Ku ne ber nga sa daara. Mais ba tey gis nañu ne seen diggante yi rataxul. Est-ce que dox nga ci réellement, Fanta, li nga ci war a dox?
Waaw, ñoom seen diggante moom démb rek a ci mujj ci maam ba ma demee wax naa ko, nee naa ko yaa ak maman munoo leen bàyyante. Te ak bu yàggul léegi nga gis maman Vulgaire ak maam dañuy juboo. Zal Mbay ak maam mu ndaw xuloowuñ. Erreur rek moo amoon seen diggante, Yàlla moo dogaloon ne Zal Mbay day jóge place maam. Loolu kese la, waaye xuloo amatul, amul daal seen diggante, man loolu laa jàpp.
Léegi pourquoi kon nit ñi yeb la yeb bu toll ni naan yaa leen di jaxase?
Waaw, dañ maa yeb rek, waaw noonu la, ndax tubaarikàlla man ba ma demee place maam nee nañ man maa dem ci place maam ne maa teggal maam maman Vulgaire. Man nee naa la man sama natt ku ma tegg dama lay dugal ci réseaux sociaux yi.
Mais looy dugal nit ñi tamit nag, Fanta?
Waaw, damay dugal ndax xam nga lu tax?
Waaw, nit ñi bu ñu lebee àddina nga dugal leen, ñëpp xam ne yor nañ xaalis.
Non, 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 non.
Xaaraanu leen seen
Non, xam nga tax boo bëggee comme tey jii maman Vulgaire su ma ko teggilee am naa droit vidéo ko. Maam mu ndaw démb ba ma ko teggilee 20 millions dama am droit vidéo ko dugal ko. Kon ça veut dire ku bëggul ma vidéo la, en tout cas booy jël sama natt bu ma lay teggil dinaa teg na diw teggil naa ko sa xaalis nga ne boo bëggul ma jël sa kanam du ma jël sa kanam.
Waaw, mais lu tax ngay vidéo?
Non, na xam nga tax dama ko sekk ak maman, dama ko sekk ak maam mu ndaw. Waaw.
Waaw, ñoom seq ngeen ko, mais gis nañ tam yeneen nit yoo xamante ni boo leen teggilee à chaque fois da nga leen di vidéo, di wa ngi nii teggil naa ko nangam bi nangam.
Non, non, non.
Ñi ngay vidéo bëgg nañ
Non, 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 loolu amagul, loolu amagul moom ci diggante kii ak kii teggil naa ko vidéo naa ko, non, non, amagul loolu. Ci maam mu ndaw la ak ci mama, ndax xam nga sañ naa koo def.
Mais ñeneen ñi moom doo leen vidéo.
Ñeneen ñi du ma leen vidéo, ku bëggul vidéo du ma la vidéo, waaye en tout cas bu ma lay jox sama xaalis dinaa wane preuve, ndax man ci preuve laay dox. Preuve à l'appui.
Déedéet. Léegi jamono ji.
Jamono ji preuve laay dox, ma chérie.
Mësoo, mais mës nga ci am problème boo tax ñu naan problème nag?
Nee naa la tubaarikàlla, Yàlla na ma ci Yàlla musal.
Amoo ci benn problème? Kenn mësul toog ba ci digg ba nattul?
Amaguma ci benn problème. Ku ci ko nattul moom loolu moom jër problème, ndax dama lay dëjj de teg la ne dugal sa morom. Bu natt bi jeexee li nga fi nattoon ma jox la ko.
Mësul am ku ma sa teggi lekk daaw?
Non, amagul moom.
Mais am na ay kayit, dem na am na police, am na banque.
Non, sama Waaw, am na kayit, digga ko yor waa dig.
Déedéet.
Ay kayitu lee kayit yu weex yi may joxe. Waa digga ko gérer. Natt bi daa am avocat.
Ah yow Fanta, sa natt bi fiable na di.
Fiable kayit man la jóge.
Am avocat.
Am avocat, waaw.
Kon yow bokkoo feneen natt, yow sa natt rek nga
Non, bokkuma feneen, sama natt rek ma doy. Su may bokk samay natt laay bokk ci xale yi.
Mais aujourd'hui yéen ñi di gérer natt yi, parce que j'aimerais comprendre en fait. Dañuy faral di wax natt par exemple bëccëg 110 000. 10 000 yi man maa ko moom. Réellement yooyu yu am na ci natt yi?
Waaw, am na ci natt yi, ndax xam nga natt lu. Ça veut
Wala 12 mois le dernier mois bi maa ko moom.
Non, man du ma yor natt nag, natt bu ma yor du ma ci am loxo. Ku dee ak sa bàmmeel. Su ma la teggee dama naan la lii laa ci jël.
Jël bi force la tam.
Jël bi bu la neexee ma jël ko ci, bu la neexee du ma, ndax xam nga lu tax ma ciy jël? Ma chérie, su ma la teggilee natt, natt bi jot la 10 ñu war a teggi, teggi bi matul, maay jëm sama compte bancaire génne sama xaalis mottali jox la. Ndax su ma nee la chaque 10 jours bu ne natt bi dama koy teggi, dama koy teggi.
Xaar ñi nattagul dabel.
Ñu nattagul xaar bu ñu dabee ma jël sama xaalis dugalaat ci banque ba, man noonu laay nattee. Man duma xaar sotti jot ma naan xaar diwa war a teggi, diwa war a natt, diwa war a nangam, non, non, duma ko def. Ma ne la 10 bi yow laay teggi, damay jëndee sama compte banque bu matul sax ma jox la, ndax xam nga la sama naw nga loolu laa jëflante yow ci wax yi, moom laa jëflante yow ci audio yi.
Mais aujourd'hui Fanta, c'est vrai que xale nga, yaa ngi daan sa doole, yaa ngi entreprendre et cetera, et puis nit yi ngi lay suivre vraiment bu baax a baax ci réseaux sociaux, mais bu ñu taxawee ci TikTok, TikTok bu Sénégal dafa bëri yàqante, dafa bëri waxante bu ñaaw, dafa bëri discrimination, dafa bëri xeebeel. Ban jàngat ngay def ci loolu yow en tant que tiktokeuse? Parce que nag il faut dire que du ñu lim 10 tiktokeuse fii ci réew mi te boolewuñu la ci.
Dëgg la, non, loolu moom man moom awma ci problème boobu.
Yàqante bi amoo ci benn problème?
Yàqante bi dañ lay yàq, waaye yenn saa ñu wax la loo xam ne tamit du amut, ndax xam nga lu tax mënu ma ne mun na ma métti, ndax liñ may yàqal lépp gisuma ko ci man. Liñ may yàqal yépp gisuma ko ci man, waaye nag Sénégal déggoo may la boo jiitoo lu ne lañ ko teg sa der bi. Wax ju ñaaw ju ne, waaye nag yaa koy dékku ndax yaa opté nekk ci TikTok bi. Mooy loolu.
Mais est-ce que jotul tam ngeen yéen ñi nga xamante ni surtout yéen la ñuy gën a suivre sur les réseaux, ngeen teggi te un peu tam seen tànk ci defante bi, parce que xale bi koy seetaan day jàpp ne lii moo normal, direct nit wax la dara rek nga tëb direct ba ci kaw waxu ay wax yu rëy, saaga yooyu.
Dëgg la.
Moo normal mu koy copier.
Dëgg la, non, loolu moom xam nga rek luñ ci gën a mën a wàññi suñu tànk nañ ko wàññi, ndax xam nga du yoon. Ndax nit ku lay roy day bëgg a roy ci yow lu baax. Ba tamit li ma lay wax ma ne la affaire de showbiz la, ci liggéey bi la bokk. Waaye jàpp buñ ci paree pare nañ ci. Bu live bi tàqee moom ba ñu samp li raay ne moom lu ñu saf la ñuy wax. Waaye buñ ci xasee ba pare pare nañ ci.
Aujourd'hui ba ñu samp ring lan?
Ñu sampee dig laa ne.
Ba wax lu ñuy
Buñ sampee lan? Lu ñuy samp?
Bu may rey waaye.
Fanta, lu ñuy samp nga ni?
Ma ne bu ñu sampee rig laay ni.
Waaw.
Lu ñuy wax lu ñu sap, bu ñu paree pare nañ ci.
Waaw, mais ba tey waxagoo ma li ma bëgg a dégg. Ban jàngat nga am ci TikToku Sénégal yu ñaaw yi ñuy waxante, ba ko jël jàpp ne loolu mooy yoon?
Waaw, moom laa la wax, xanaa déggoo li ma la tontu. Nee naa la wax ju bon dëkkul fu mu jum, fu mu jëm la cosaanoo. Man li ma lay wax chaque jour, nee naa la nit ki bu ma bindalee lu bon, dama naan la carrément loolu duma ko naqarlu, ndax xam nga lu tax? Dunduma ko. Moo tax duma mën a métti. Loolee problème bi.
Mais bi ngeen di def tam tëgg fëgg naa sama dënn, sama caq yëngu, loolu yaa koy wax yow mi. Lan mooy finalité bi? C'est quoi le projet?
Non, non, loolu ci wax rek la, pour lu xorom la. Ay fëgg naa sama dënn, sama càkk yëngu. Ma écarté wax ay bal, wax ay goromo. Wax du am ba du tàkk, fital du jóg. Loolu ci sow bis bi la.
Mais ngeen nga xalaat ñi amul yi ngeen di fëgg ak yooyu?
Non, non, ñu ngi koy xalaat, ndax xam nga lu tax ku dem ba def natt or. Boo teggalee xale yi bëgg nga ñu fëgg seen dënn, seen càkk di yëngu ci suuf.
Mais nit ñi nee nañ li ngay takk du or dem.
Ah, du or. Xoola yoo laa jàkkaarloo.
Ah, mais man xam nga xam.
Ah, xamoo or? Xanaa yow mosoo am or?
Ah, am naa sax, mais dama.
Non, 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 non.
Mais dama ni daal nee nañ daal.
Waaw, nañ xool, xoolal rek.
Affaire nee nañ rax na, dañ ko cay de, dañ ko cay.
Dañ ko cay cay.
Xale yi ko wax de. Xale yi nee nañ.
Dangaa neex nag yow.
Xale yi nee nañ danga xaw a cayaale tuuti.
Damaa xaw a cayaale.
Waaw.
Waaw, xoolal li ma takk, or la wala du or rek.
Mais lu tax ñu bëgg sax wax ni yow li ngay takk sax du or? Man comprendre.
Ah, moo ma jaaxal nag. Ah, soxor rek, soxor mi ci réew mi rek.
Ba pare fan lañ ko teg?
Ah, moo ma jaaxal. Amuñu ko. Or ku ko am takk ko, lu ngay faal di wax, or ku ko am danga koy takk. Ñu ne noonu, ku ko am danga koy takk, ku ko amul doo ko takk. Boo ko amul da ngay dem jënd ci takkal tani muudi. Waaw.
Waaw, takk nga say or moom vraiment. Fanta, looy xaar pour am jëkkër nag? Parce que meilleure femme,
Ah moom de ah, bëgg naa am jëkkër de. Dëgg Yàlla.
Jongo ma nga de.
Bëgg naa ko nag.
Te ma naa may tonton Ndoye mu ñaarelee la nag.
Tonton Ndoye bëgg naa ko nag.
Tonton Ndoye ngi nii de, meilleur homme, tonton.
Tonton Ndoye, est-ce que attan na ma?
Tonton Ndoye.
Est-ce que attan nga ma? Ah, moom dawul de.
Déedéet, wala tonton Mbaye. Non, tonton Mbaye sax moom incha allah. Incha allah day takk ñeneen. Mais tonton Ndoye moom xam naa ni bu la takkee Da ci yem, du dolli beneen.
Kon baax na.
Parce que ñëpp a ngi laaj nag Fanta lu tax amagul jëkkër. Parce que voilà.
Bëgg naa ko billaay.
Nekkoo di dàqe.
Dàqew ma sax, Yàlla ñëwagul rek.
Mais bëgg nga réellement?
Bëgg naa jëkkër moom.
Am na koy, am na koy, am na koy.
Am naa ku may labat, ku may bëgg. Waaw.
Yàlla Yàlla mottali.
Amin.
Léegi lan mooy perspective yi? Maa ngi lay dégg fan yële ngay wax dem nga dëkk ak dëkk, indi nga ay yëf, conteneurs yi et cetera. Aujourd'hui c'est quoi, lan mooy vraiment sa ay projet bu weesoo natt yeeg yu ni mel?
Waaw, sama projet, maa ngi taxawal sama boutique di jaay. Maa ngi jaay ay cheveux, di jaay ay greffage, di jaay ay dàll, ay sac. Sama boutique daal lépp lay jaay. Muy góor muy jigéen, lépp laay jaay. Man jaan booy jaay càmm, bàyyi ma dara. Su ma xamee ne lii su ma ko liggéey daf may may xaalis, dama ci dugg.
Léegi au delà de loolu, bu loolu rombee, xëy na am na yeneen yu nekk sa bopp yow.
Waaw, am na yeneen yu nekk sama bopp nag, te pourtant surprise yi mi ngi ñëw nag léegi ci kanam, yàggatul.
Décembre bi kon di ngeen dëbb dëkk.
Non, décembre bi dañ koy dëbb ba mel ne suul ak bëjëk. Waaw.
Am ngeen association yéen tiktokers yi jaayantu ci réseaux?
Non, loolu moom amaguñ ko, loolu la ñàkk.
Kuréel goo xamante ni vraiment mën ngeen ci bootu, wax fa leen neex, wax fa leen naqari, ku leen attaqué xam ne bloc la attaqué. Yooyu yëpp yéen a ngi ciy xalaat?
Non, loolu moom amaguñ ko moom, ñun teg ñu amaguñ ko.
Waaw, léegi kon l'idée est là, qu'est-ce que vous attendez? Lan ngeen di xaar?
Ah, peut-être xam naa léegi ñu am ko.
Wala nga jug ci rek.
Waaw, mën naa ko de.
Dox ci, wax ci, dajale xale yi ñu mbooloo.
Dajale xale yi, naa ko def.
Ñuy def nag vraiment nañ bàyyi xeex bi.
Dëgg la.
Xuloo bi nag.
Dañ koy bàyyi sa àdduna amul solo.
Yaa ma ne woon ma ne la.
Àdduna amul solo.
Comme nee nañ yaa nekkoon ci diggante yi, nee nga génn nga ci. Nañ kii rek.
Yàlla baax na.
Nañ rafetoo. Ah. Kontaanoon naa lool Fanta ci Émission bi.
Billaay, maa la gën a kontaan.
Bu fekkee am na loo bëgg a wax aussi te laajuma la ko, c'est l'occasion.
Dëgg la, waaw, maa ngi sant ñëpp nag, ndax xam nga lu wax, nee naa la Sénégal bëgg giñ ma bëgg rek doy na lépp. Nee naa la imaginer nga dugal sa nat, teg sa xaalis, juug ko, vidéo ko. Nga taxaw ne tubaarikàlla macha Allah, natt bi bëccëg ñaata la, xale yi daw àq si wuyu si la. Gis nga boo yoree sama téléphone bi nii def natt foowukaay sax, xale yi dañu may wuyu si, dañuy wuyu ba gaañu. Sama xale yi dañuy wuyu ba gaañu. Kon Sénégal waa TikTok bi aw ma seen fay.
Dëgg la.
Su ma jógee ci loolu damay sant sama yaay, ki nga xam ne moo ma dooleel, moo ma jàppale fii ma egsi ba heure bi, moom moo tax. Heure bu ma tëddee du ma sangu, du ma naan, du ma takk.
Heure bu ma xëyee mi ngi may ñaanal te Yàlla tax. Kooku aw ma fayam. Nee naa bu may sonn yaaya tax may sonn ndax gisuma bàyyi. Nee naa dama koy ñaanal gudd fan ak wér gi yaram. Lu mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defar. Bàyyi maa ngi moom la ba ci kanam ba ma yóbbu ko màkk ci barke Seydina Muhammad. Bu ma jógee foofu, maa ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo ma gérer sama natt bi. Ñu baax. Bëgg sama liggéey. Di ma conseil dafa ni doxal naa xaalis du am lëmbëj, duñ ci sàcc, duñ ci trian. Dangay war a teggi sax ñu jël xaalis bi juugal la ko. Six personnes yooyu ma la limal, ku ne day ñëw di juug di juug di teg. Ma war a teggal ku ne nattam, ñooñu aw ma seen fay. Ndax koy jox sa alal mu la koy téyal, dawul, tuxul, randuwul, coppatuwul ci dërëm. Kon ñooñu da nga ko war a sant di ko gërëm. Maa ngi sant ñooñu di ko gërëm, aw ma seen fay ñoom ñëpp. Ki ci mel ne Mbay Yaaram sama waa ji tubaarikàlla. Di sant Anta Diallo, di sant Marie, nee naa di sant ñëpp. Aw ma seen fay ndax ku ne boo toogee kenn ku ne boo xoolee yor na 10 groupe. Kon loolu sant Yàlla la. Dama koy santee Yàlla. Bu ma jógee foofu damay nuyu sama mag ji ma xam ne moo bokkal ndey ak baay, ma nekk këram. Maa ngi koy sant di ko gërëm, aw ma fayam, Issa Diallo sama taawu yaay boobu. Maa ngi koy sant di ko gërëm, ñu sant ñoom kaafa, su ma limee damay juum, sama mag yëpp ñoom antaan ñëpp. Bàyyuma kenn. Su ma limee damay juum.
Jërëjëf Fanta, man mi kontaan naa ci disponibilité bi, noonu la ñuy jaaree.